Fekk leen fii ngeen toog, dégg nga maam, yore seen sànke ak seen yëpp, te man xamul lu ko waral. Léegi ma ñëw di la laaj léegi lan moo tax ngeen dajaloo fii yore seen sànke, lu waral loolu tey?
Waaw, tey de li waraloon ñu ñëw fi daje fi mooy distribution sànke yi nga xamante ne commencé nañ ko depuis démb. Nga xamante ne mu ngi am fépp ci Sénégal, rawatina fii nag ci biir Gandiol. Ñuy woo population bu baax pour ñu génn nag jël seen moustiquaires yi, parce que ñu ci bëri ñëwaguñu jël seen bos.
Est-ce que information bi jàll na comme ni mu war a jàllee?
Ah, am nañ yaakaar ni jàll na de, parce que bi ñu demee ci recensement yi ci kër yi, waxoon nañ leen ku ci nekk, waxoon nañ la date bi nga war a jël see sa kii sànke. Te démb tamit wax nañ ko ci jumaa ji pour na nit ñi génn. Surtout ñi gën a jege jumaa ji nag gisaguñ leen, bëgg nañ ñu ñëw jël ci seen sànke yi. Ndax ku nekk xam na ne instant bi ñoo ngi ci nawet bi, te nawet bi bu xasee ñëw yooyu day bëri, te yooyu ñooy indi sibiru bi. Te sibiru bi nekk na feebar boo xamante ni dafay faagaagal askan wi daal, di sonal nit ñi lool. Moo tax ñu bëggoon daal nit ñi taxaw si sànke yi, ndax loo xam ne da nga ko waroon a jëndi, soo demee ba ñu yombalal la ko, indi la ko nag ba sa buntu dëkk, tegal la ko fi, xanaa génn rek ñëw jël si ko war naa mën a yomb. Loolu daal mooy information bi ñu bëggoon rek. Bëgg nit ñi génn si ak doole daal jël si sànke yi. Te tamit bu ñu leen jëlee, comme ni ñu leen ko waxee, ku jël sa sànke na nga ko weer si ker, waxtu bi nga ko weere woon ba waxtu bi dellu si waat, muy 24 heures, nga soog kaa takk ci biir néeg yi. Boo ko takkee ci biir néeg yi tamit, boo demee ba mu am 6 mois ba desul lu dul fóot, fóotee ko ndox ak saabu, nga weer ko ci ker ba mu wow, soo ko takkaat ci biir néeg yi.
D'accord. Léegi li ma lay laaj mooy léegi sa dernier mot, looy wax askan bi léegi?
Ñaax bi ma leen di gën a def nag mooy moustiquaire yi jox ñu leen ko, wax dëgg Yàlla, pour ñu dem si tool yi di ko fa takk wala ñu koy def si garab yi wala dara. Dañoo bëgg ñu koy takk.
Kon dañ koy takk ci tool yi.
Parce que waaw, di ko def si nguno yeeg, di ko pour ginaar yi. Ginaar yi, xorom yi taxul woon ñu joxe sànke yi, waaye sànke yi boo gisee nguur gi sonn si def recensement, fekk nit ñi seen kër yi laaj leen, tey ñu ñëwaat pour jox leen ko, dañoo bëgg ñu koy takk si néeg yi noor ak nawet, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Su nañuy takk saa su ne sànke yi ba nga xamante ni dina mën a aar nit ñi si sibiru bi, ndax sibiru bi yooyu moo koy joxe, moo tax ñuy joxe sànke yi. Naka nit ñi takk lillaahi wa rasuuli te bàyyee ngunu yeeg tool yeeg fi ñu koy def ak xorom yi ñu koy yóbbu, taxul woon nit ñi.
Léegi sànq bi léegi da nga koy baamtuwaat, da nga koy bàyyi ci kër gi ñaata waxtu?
Da nga koy weer ci kër gi ba mu am 24 heures.
24 heures.
Maanaam tey bu fekkoon dama la kaa jox 10 heures si suba, da nga koy weer ci kër ba suba ci 10 heures si suba. Incha Allah, bu 10 heures suba bi, maanaam bu dee 10 heures tey nga ko weer, 10 heures suba.
24 heures rek, 24 heures.
24 heures, 10 heures suba bi incha Allah si nga koy dindi fa nga ko weeroon, weer ko si néeg bi nag pour takk ko fa pour mu mën laa aar nag si yooyu. Si rawatina si feebaru sibiru bi nga xamante ni si yooyu lay jaaree.
D'accord. Bon, donc léegi am na suñu benn collègue bu fi nekk, macha Allah. Suñ bi, yan kaddu nga am tey tamit pour jëm ko sànni? Parce que yow ñëwoon nga sama kër sax, bokkoon ci ñi nga xam ne da nga doon kii gars yi. Léegi yow yan kaddu nga am pour sànni ko? Taxoon ni si nga sànni ci ay kaddu, yan kaddu nga am pour sànni ko léegi?
Waaw, comme ni ko sama naataangoo bi waxee rek, moustiquaires yi dañ ko joxe pour prévenir le paludisme, parce que jamono ju nga xamante ni la ndox yi day taaju te yooyu fu ne lay nekk. Léegi pour ñu prévenir, faaw ñu tëdd si biir moustiquaires yi, comme ça ñu mën a fagaru, ndax nee nañ fagaru moo gën faju, waaw.
Mais yéen ci ban kii ngeen jógee noonu quoi, maanaam ci ban kii de santé ngeen jógee noonu?
Ñu ngi jógee si case de santé bu Tassinère, district de Saint-Louis.
Ah, d'accord. Foofu ngeen
Foofu la ñuy jëlee affaire yi, ñoom ñoo ñu miinal affaire yi ban mën ko jox population bi, comme ça duñu mën a am benn problème.
Mais kon askan bi ñoo ngi ñëw di ko jël normalement?
Waaw, instant yi ñi ngi ñëw, malgré que ni des na, mais presque majorité bi ñëw nañu, des na tuuti tuuti ñu ñëw. Ñu ngi si village de Ndiabène, parce que mais Ndiabène presque ñoom ñëpp ñëw nañu, dafa des ay Ngayna, Gëmbal, Tugg, côté yooyu.
Léegi nag yan kaddu nga leen di ñaaxaat sama mbokk yi nga xamante tey ñu fi war ñëw, yan kaddu nga leen di?
Waaw, ñu ñëw jël si moustiquaires yi, parce que état bi daf fi teg pour ñoom, pour ñu mën si tëdd, ndaxte jàngoro bi dafa gaaw te ay faagaagal si lu gaaw. Amaana bi nga koy amee noonu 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 rek nga si mën tëdde jóg. Léegi li ñu leen di ñaax rek moo ñu ñëw jël si ko, ñu fexe def lépp mu tëdd, comme ni ko sama naataango bi waxee léegi, ñu bañ di ko xaddee ak di ko yóbbu si xorom yi, di si def seen tool yi. Jox ñu leen ko pour loolu, da leen ko jox pour ñu tëdd si, pour ñu mën a fagaru bu baax a baax.
Merci beaucoup. Ba tey ñu fàttali mbokk rek ñu leen ñoo ngi fii tey ci buntu jumaa ji. Ñii nga gis nii tey ñoo ñi nga xamante ni tey ñu jóge ci dispensaire bi nekk Tassinère, jóge Saint-Louis, nekk foofu indi sànq yëpp ndeysaan pour bu jëm ko yombal askan bi ñoo nekk nii. Léegi nag sa dernier mot, soxna si, yan kàddu nga am tey pour jëm ko ci sànni rek yow tamit?
Man de li ma asalaamaaleykum, li ma bëggoon wax yëpp sama naataangoo yi wax na di ko di sànni ñaari moo rek. Gars yi buñ leen joxee sànk yi, nañ ko weer si kër gi 24 heures sur 24. Suñu paree ñu insister si trois njaboot geeg année bi yëpp ñu fanaan ñu tëdd si sànk yi. Te bu ñu tilimee, bu ngeen fóotee ay Omo ak eau de javel ak madaar, saabu ak ndox lañ koy fóotee, weeraat ko ci kër gi.
Waaw.
Wasalaam.
Aja wax leen yéen ñëpp, ku nekk na sànni benn kàddu, bu leen daaw na.
Si gis naa la nga taxaw ànd ak sa équipement bi. Yow, yan kaddu nga amoon tey pour sànni ko tey yow?
Xanaa di kontaan rek si ministre bi nga xam ne moom mu ngi yor wàllu santé. Xam ne jéego yi jéego yu am solo la si santé, parce que bu ñu xeexee sibiru bi, dañuy jàppale yaay, dañuy jàppale parents yi, surtout yaay yi. Ndax yaay yi moom ñoo yor kër yi. Bu njaboot gi tawatee duñu am jàmm. Ñoom seen bopp bu ñu tawatee it, papa yi bu ñu tawatee it, yaay yi duñu am jàmm. Kon ñu bëgg nag bu ñu leen joxee sànke yi, bu ñu tëral papa yi ak yaay yi kese bàyyi xale yi. Dañu bëgg boo tëralee yaay yi ak papa yi si sànke yi, xale yi nañ leen takkal seeni sànke, ñu tëdd si. Moo waral recensement bi. Bu ñu ñëwee laaj la ñaata lal, ñaata tëruwaay moo nekk si kër gi, nga wax ko. Boo ko waxee bañ jox la sànke yi, sànke yi nguna yëkkatiwu ko, naanaa yëkkatiwu ko, xorom yëkkatiwu ko, nit moo ko yëkkati. Dañ la wax nga takk ko si néeg yi, amul bëccëg, amul noor, amul nawet, amul suba, amul ngoon, tout le temps da nga war dugg si sànke. Di la jaajëfal tamit yow Aziz Fall, ndax li nga def nii lu am solo la, ndax yàq séntu wuñ ko woon, lu nu bett la. Kontaan nañ si bu baax a baax.
Merci beaucoup. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante tey moo amoon fii ci buntu jumaa ji. Xanaa dañuy lem suñu ko rek fas yéene.